كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jóge Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni.
Salaatan wa tasliiman maal bidri sarmada.
Dal leen jàmm ci Mondial Pizza. Lu ngeen namm rek jot ca. Mbokk yi, ñu ngi nekk fii ci quartier Touba Gare bu ndaw, virage Ndaamaatu, angal Sëñ Fàllu, ci garage taxi yi. Ana loo namm? Wax ma loo namm ci pâtisserie, wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire, yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul, loo ca bëgg, kaay ma wax la, Mondial Pizza ngi noonu. Mondial Pizza, waa Touba yëpp dañ cee fier. Ana boisson boo soxla, boisson wala ndox moo soxla, lépp am nañ ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ñu maase gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah, te sàmmonte ak i ndigalam, te di ko jooxe waxtu wam ni ko digale, jarale ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te di ca tand ak a dàkk ak payam. Yàlla na ko Yàlla nangu. Te kenn ku ci nekk taxaw régler boppam bala ñu koy régler ëllëg. Ñu xam ne dund gu teey koo xam ne kenn du la joxañ, kenn du la tuumaal, doo wax kenn teg ca baat, amut fii. Faa la am. La ko fay may nit nag, laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit a ne ko: "Yaa Rasulallah, lan mooy imaan?" Mu ne ko: "Mooy looy def na Yàlla tax, bul ca sedd kenn, bul ca sedd ñenn, bul ca sedd fenn. Saa bu def ko jotee na nga ko def." Mu ne ko: "Yaqiin nag li may dégg mooy lan?" Mu ne ko: "Looy def na dëgg, nay dëgg ci yow, na nit ki dëggu." Moom la Alxuraan di wax ne ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci gëm Yàlla gu wér, boole kook di ko jëfe ci seeni ciir, ñooña ñooy gaaya. Seenu pay ëllëg mooy ajjana ji ñuy wax àdduna. Bu ñu fa duggee dutuñu fa génn mukk. La ko waral mooy radiyallahu anhum wa radu anhu. Moo tax yonent bi ne ku fi bàyyikoo, sallallahu alayhi wa sallam, ku bàyyikoo àdduna, dundam gépp mu tegoon ko ci ixlaas, li muy def lépp Yàlla tax, boole kook ba ko julli waree ba mu faatoo, faatu fi waxtu, Doon na liggéey di génne asaka, weeru koor wu ñëw mu woor ko, fexe na ba dem Makka ci alal ju teey. Nee na kooku bu génnee àdduna it, nit ñee ko ñàkk, daa mel ni, waaye am na ngërëmal suñu Borom, day dugg ci radiyallahu anhum wa radu anhu. Inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Jëf nag bu ko Yàlla santaanee wala muy ak naafilaam, na ñépp xam ne nun gën a rafete su nit kii dem moom la yóbbaale ëllëg, mooy doon ab yóbbalam, mooy lay dox digganteem ak fa kenn bëgguta dem ëllëg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax suñu Borom: man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Lu waay def boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal nu ko ci lu gàtt, loo xam ne ku ne mën nga koo gis bis bu set. Nee na dundu àdduna daa am fu muy tàmbalee ak fu muy yem. Benn boroom xam-xam, Sëñ Masamba Jóob Saam, dañ ko ne Sëñ Tuubaa day nekkatu fi, booba ma nga Gabon. Mu ne: "Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Ñu ne ko: "Yaar yooyu lu muy ànde?" Mu ne: "Alhamdulillah ji mooy tegtal nañu ba ñu ngay seen dëkk ba te duñu wàññiku. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ku dégg ñu ne ab jullit bàyyikoo na fi, ñu xam Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Te diw gane na àdduna joo dégg lu mu yàgg-yàgg, bàyyikoo na àdduna moo cay topp. Bàyyikoo na àdduna nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fi bàyyikoo bañ di ko yóbbu, ñett koy topp, ñett. Waaye ñaar yi dañuy naan ku dëpp, buñ noppee ca la ñuy def. Ñett ñi koy topp mooy alalam, waa këram ak jëfam. Alalam, bu dee ñiy dox ci diine, ca lañ koy waajale, ci alalam lañ koy waajal. Moo tax bu ñu toppatoo gannaaw nit, dañ daan jàngale ne taduumu la ñuy jëkke ci alal ji, taduumu, door caa teg mu, mooy waajal ko ci, mooy taa gi. Daal gi mooy fayal koy borom, waaw gi mooy wasiya, miim gi ñu soog a miraas. Nee na nag su faatoo bañ di ko yóbbu, ñett a koy topp: alalam, waa këram ak jëfam. Suñu ko dencee ba noppi, ñenn ñi di wax suul, am na ñoo xam ne lañ koy xame, ñenn ñi xame ko suturaal ko. Ña àndoon ak moom ñépp di ay xarit ak wëllëreek njaboot ak ñépp dañuy wàññi ko ñoom. Mën naa am sax ñu dugg ci ay wotaam, alalama, alal ja mooy oto yi ci la bokk. Dañ koy teg ci otoom, ànd ak xarit yeeg wëllëre yeeg dëkkandoo yépp ak ña ko man, ña ko Yàlla man loo ñépp te bëgg lu baax. Waaye su noppee nag, alal ja day wàññiku dellu ca dëkk ba, njaboot gaag xarit yaag ñépp delluwaat ca dëkk, bàyyi ko fa moom képp ak kan? Jëfam. Yàlla na doon jëf joo xam ne ju baax la, ju mel na war a mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel moomu, ku ko xool ci dundu àdduna da nga ko gis, mooy jéggi frontière. Nit dina jéggi ab frontière noonu, xelam dana dal ci réew mi mi muy dugg, waaye léeg-léeg mu dugg fu ci jéggi wi ni yoo xam ne li muy far bëgg sax mooy wàññikuwaat. Te frontière ak bàmmeel wuute na lool. Frontière mën nañoo wàññi nit ki, mën naa wàññi ko boppam, waaye bàmmeel amul wàññikuwaat. Mi ngi mel ne gémmiñu ko yeew rek, war na la man waaye mënut a génne. Sëñ Tuubaa nag bi mu koy leeralal nga nangu woon a dégg ay waxam, daf na leen ne: maa ngi leen di dénk ngeen def seen yitte li leen di gunge ca bàmmeel, te di leen fa wettili bala ngeen caa dugg. Na ngeen sax ci imaan, islaam, ihsaan. Nee na imaan mooy nga bañ a wutal Yàlla kenn ku koy dendandoo ak moom wala luy dend ak moom, ci man-man, ci sañ-sañ, ci lépp la mu àndal.
Bul am dara ba ne diw moo ma ko jox wala moom laa ko ñaanoon, déedéet. Yàlla nee na ko islaam mooy nga bañ a bàyyi dara ci lislaam santaane. Li fekk yaa ngi koy man, li fekk yaa ngi koy man nag mooy demala dema dem ba nga xam ne say bokk amatuñ ci yow yaakaar, mënatoo yëkkati, mënatoo tër, mënatoo teg. Te booba foofa bokk yi am naa ci ponk lislaam yi boo xam ne du taxaw moom. Li fekk nit kaa ngi noyyi du taxaw, da koy nekk muy julli. Juróom-ñaari melokaan ni ñu wax ne mënta ñàkk ci julli, ñeent yi moom daa war, ñett ya boo mënul ñeent yi def ñett boo ca mën def ko. Ba ca mujj, ñett yu mujjee mooy nit ki su munta taxaw temm ba ñu wéeru fenn, lislaam du ko ne mënatoo ko de, da ko naan wéeru ci keno bi ba mën a taxaw. Su munta taxaw kemm, munta taxaw wéeru, mu ne ko toogal boog wéeru ci lal bi boog, toogal ba ñu wéeru boog gapparu. Su fekkee mënu ko, mu ne ko wéeru ci lal bi boog ndax nga mën ko lépp kat julli nga taxaw di ko xaar. Su fekkee mënu ci yaar yooyu lenn, mënta toog gapparu ba ñu wéeru, munta wéeru, mu ne ko xanaa mën nga wetu ndeyjoor boog, mu ne waaw, mu ne ko tëdde ko tey junj rak rukon yeeg sujjóot. Bu ne wetu ndeyjoor gi bañ na, mu ne ko càmmooñ bi nangu na, mu ne waaw, acca di la càmmooñ noo jëm baax na. Su ne mënu ko jaaxaan la ma, mu ne ko jaaxaanal bokk cay junj. Foofu nag bokk yi ko fa àgg ay bokk amatu ci moom yaakaar. Am na ñooñ nag seenu naat jëmutoon ci waxtu julli jot. Am na suñu faatu yóbbaale wuñu yenn waxtu wu ñu warta julli. Dem nañ ba xamatuñu seenu njaboot. Doon nañ ci tudd ku ñuy wax suñu baaxeer. Dem na ba doomam ne ko yaa ma jur, mu ne ko yow la kan, mu ne ko mën a diw, mu ne ko ah ndax mas na ma am doom ji man noonu. Waaye taxut fam yemoon démb ci wax fam ci alxuraanam du ko fàtte. Waxtu jullit kenn du ko fàtte. Loolu nag bokk yi dañ koy tàmm ca ba ngay man, def ko ci sam xel foo jëm jëm fa ak moom. Adduna lépp fàttaliku la te kenn du fi des. Bokk yi ñun ñii fi toog ñii ñëpp feeg 200 at dana bari ñun ñoo xam dañ daañu leen fàtte. Feeg 200 at mooy l'an 2173. Feeg 100 at mooy l'an 2173. Bari na ñun ñoo xam des na leen fàtte. Sekkantuma ak l'an 2273, muy 150 at wala 250 at. Bari na ci ñoo xam dañu leen di fàtte. Fañ dëkkoon ñeneen a koy dëkke, lañ doon sol day xew yi, lañ doon war muy ay woto day xew, yeneen oto ay xew, yeneen i ba day amaat. Ku ci góorgóorlu wutoon nag digganteem ak boroomam dañ koy fàtte ci lu gaaw. Bokk yi àdduna bépp bàyyiwuma kenn ak réew mu mën a dëkk. 1823 amul kenn ku ko fekke woon ci àdduna bépp fi mu ne nii. Mu 200 at ci ginnaaw amul kenn ku ko fekke woon. Ñaata nit lañ ca fàtte? Sori na sax. 1960 soo laajee ñi fekke woon ba ñuy fal député, ñaata député lañ woon ak kan ak kan nga ca xamoon, bari na ci ñuy fàtte. Moo ne député yu yàggut yii ci 2001 la xawma 2000, bari na ñoo xam ne fàtte nañ seeni tur te matagul sax fanweeri at. Kon boog àdduna lépp fàttaliku lay doon. Ñañ ciy fàttaliku mooy ñi fi nekkoon nekk fi lañ fa waroon a nekk. Waaye danañ ci fàttaliku koo xam ne nekkoon na fi te nekku fi lañ fa war a nekke. Suñ koy nettali ak njabootam ak i sëtam ak i sëtërceem sëgg. Kenn ku nekk nag war naa moytu loolu ak njabootam. Rik fu waay jëmoon fu dul fa Yàlla digle na wàññiku bala moo weesu. Ku nekk na fexe ba bind aw turam ci ñiy fàttaliku ëllëg li feeg 200 at ak nangam. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ki pakkam. Wa yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن.
على الذي من لا في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة لأهل به مساكين.
Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export. Mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاه المنتقى.
Ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay, fekk ko Mondial Pizza. Mondial Pizza daal, macha Allah. Mondial Pizza am na équipe bu dynamique, bu jàmbaare, am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu, cant, mariage, anniversaire, décoration, dressé la sa table, dalal la say gan, daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha Allah. Waaye nag suñu ginaar, fexeel ba bu ko mos. Boo mosee suñu ginaar, da ngay ñëw rang Mondial Pizza, ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi. Lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex, xeetu xéwal, xeetu berde, ñëwal Mondial Pizza. Jëlal suñu téléphone, dañuy ubbi 7 jours sur 7, 8 heures ba 3 heures du matin. 77
409 44 44.
77.
409 44 44.
له زهر.